الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaare, waaye tamit di leen ndokkeel, ndokkeel bépp jullit wala tamit bépp murit boo xam ne mi ñuy topp ci seen bi nga xam ne mooy Al Khadimiyyah TV. Waaye tamit di nuyu, jiital ci nuyu yëpp alxalifa al aam li tariqati al muridiya, al Seex Alxaaji Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko. Waaye tamit noonu la ñu nuyoo mboolem daayira bi nga xam ne mooy daayira bii di kuréelu liggéeyal ku tedd ki, di leen ndokkeel tamit, di leen soññ ci liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk nii ba di waajal sax li ñu tudde rabian safar, muy 4 fan ci weeru safar bi nga xam ne ay liggéey yu mag yu rëy rëy lañ ciy def, mu jëm ci ay musabaqaat, mu jëm ci ay leeral njàngalem sëriñ bi yoo xam ne yaakaar naa kenn sikk sàkk wut ne yu am njëriñ la ci dëkk bi ñu nekk, waaye tamit yu am njëriñ la ci mboolem foo xam ne nit ñi ñu ngi koy topp ci àdduna bi. Mbokk yi, ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di def di ko waajale xëy na bis boobu, ci lañ ñëwee woon tey di bokk ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan benn tomb waxtaan boo xam ne ñu ngi ko dippee dawru shababil muridina fi nasri taalimi Seyxil Xadim, maanaam ban taxawaay la waxamaane murit war a am ci tasaare njàngalem sëriñ bu mag bi mooy Seex Ahmadu Bamba wala Seexul Xadim radiyallahu anhu. Muy te tomb boo xam ne bu am solo la, boo xam ne li ko lim làmboo dafa rëy, waaye tamit ñi koy def mooy ni ñu tudde waxambaane dafa nekk ci waxtu dund woo xam ne ci doomu aadama bu ne da ko soxla, munta ñàkk. Ku ne xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama da koo defal ay étape ci benn aay boo xam ne moo ngi tënk ci Alxuraan. Suñu Boroom di wax ne Yàlla moo leen bind ci ak loof, ci mànkite. Léegi nag bi mu demee ba ci yàgg, suñu Boroom jox leen li ñuy tuddee kàttan. Bi mu demee ba ci yàgg, suñu Boroom jox leen, dana indiwaat beneen mànkite wala beneen loof boo xam ne mooy remplacer kàttan goo nga xam ne moom ngeen amoon. Nga xam ne doomu aadama buñ ko xoolee foofu day mel ne benn kàttan dong lay am ci diggante ñaar yoo xam ne ñaari manqué lay nekk, muy bu nekkee xale buy doog néew ci àdduna mi nga xam ne mënulul dara boppam, ak bu demee bu fekkee suñ Borom dundal na ko ba mu nekk mag, nekk màgget ba nga xam ne moom tamit daanaka dootul mën a dara boppam. Diggante bi nag mu am fi benn dund, benn ay at yoo xam ne at yu néew la, at yu néew la, at yu bari la, at yu néew la, waaye lu mën a bari la ci kem rek ni ko doomu aadama di dundale. Étape boobu nag moo la ñuy tudde as sabab, mooy waxambaane, mooy loo xam ne mënut a ñàkk ci nit ki bu ci tollee ñu gindiku, xamal ko ne ko yow fii nga toll nii mooy fi nga war a defee sa àdduna, sa àdduna buy baax fii nga ko war a baaxele. Waaye tamit ñu bëri bëri ñoo xam ne seen àdduna dafay jaar sànkute ba ëllëg sax ñuy réccu bañ nekkee mag. Lu tax ñuy réccu mooy bañ ca tolloo day mel ne lañ ca waroon def defuñu ko. Loolu nag tomb bu mel ne buñ ko indee kon day mel ne dañuy fàttalee étape boobu nga xam ne ci doomu aadama dafa am solo, muy li ñu tudde as-sabab, muy waxambaane, muy nit ki bu nekk xale. Waxambaane nag dafa nekk loo xam ne ci buñ ko waxee ci am murit nekk na loo xam ne lu am solo la ci ni mu mën a partager, ni mu mën a yaatale mbindum sëriñ bi mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu. Ku ne xam ne sëriñ bu mag bi moom de lim def lépp mën nañoo jàpp ne bi mi ngi koy def mi nga tolloon moom ci waxambaane, waxambaane la ko defee.
Te it dañuy xool ne ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam, ñi mu yaral boppam surtout, daanaka ñoom dañoo nekk na ñoo xam ne ñoo ci jël rek, daanaka bi leen sëriñ bi di defar noppi ci ñoom, daanaka seen at du àgg 40 at wala sax du àgg 50 at. Te diggante boobu mooy diggante boo xam ni doomu aadama ci la mën a baax. Loolu nag sëriñ mag bi da ko royee ci saxaaba yi, ndax saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ meloon. Saxaaba yi, ku ne xam ne ne fi ñu tolloon ci di dem xare, ci di réaliser ni réaliser, di def li ñu def, ñu bëree bëri ak ñu woon ci ay diggante 30 ans lañ nekk wala 30 at, 40 at, 50 at lañ nekkoon. Te diggante boobu, comme ni nga ko waxee léegi, dafa am solo ci dundu doomu aadama, am solo goo xam ne kenn mënu koo nattable. Ñu tomb bi nga xam ne moom la ñu waxtaane nag, nan la waxamaane bi, nan la xale bi mën a yaatale mbindum sëriñ bi, njàngalem sëriñ bi, ba lawal ko mu law ci àdduna bépp. Dañ koo tënk rek ci juróom-ñaari ponk yoo xam ne ragal nañ ne buñ ci boo ci wax rek mënoon nañ koo gën a yaatal, waaye ragal nañ mën buñ ko tënkee mën nañoo jàpp ne mën nañ cee jaar pour tasaare njàngalem sëriñ bi, ci waxamaane bi mën na cee jaar pour tasaare njàngalem sëriñ bi. Bi ci njëkk mooy sàkku xam-xam. Xam-xam mooy li nga xam ne mooy fondement lu mën a doon, mooy taaru lu mën a doon. Te mukallaf bu ne, sëriñ bi dañoo jàngal ci ay bind yu baree bari ci importance bi nga xam ne waxamaane am na ko. Loolu sëriñ bi jàngale ko, waaye da koo jëfe. Jëfe gi mooy lan? Mooy ku ne xam ne ay téereem, am na ci ñaari téere yu am solo yoo xam ne mi ngi ko dippe, benn bi Tasawudu Sixaar, benn bi Tasawudu Subaan. Maanaam waxam yóbbalu waxambaane yi, moo xam ne noonu la ko dippe, ak téere boo xam ne mu ngi tuddee Yóbbalu Xale Yi. Bu ñu nee yóbbalu xale yi mooy lan? Kon foofu dafa bëgg wax ne kon ab xale bu tollee ci xale warul jàpp na rek man xale laa, dara waruma, déedéet. Ngir ëllëg mën a baax, li ngir ëllëg a mën a baax, faw mu nekk koo xam ne day waajal jamono boobu. Moo tax sëriñ bi njëkkuñu ci waajal murit bi ci diggante boobu bu fi tolloo, ndax xam ne ne moom ginnaaw bu ko yaree mooy koo xam ne day dellu ci aw nitam, mooy koo xam ne day dajeeg ay nit. Kon kan mën nañu jàpp ne kooku boo ko waajalee, bu demee feneen mën na faa defar, ginnaaw moom defaru na ba noppi. Kon nag sàkku xam-xam mooy li nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy ndawu murit bi war a njëkk a def bala muy tasaare dara njàngalem sëriñ bi, ndax bala nga ne naam ne fa. Te sëriñ bi dafa soññee ci sàkku xam-xam, bindu ko, bind ci loo xam ne kenn mësu koo gis, bind ci loo xam ne baatu xam-xam tey boo ko jëloon rek ni ci sëriñ bi waxe ci ay téereem, da ngay mujj yéemu ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Waaye ñu indi ci ñaari tegtal yu wane ne moom joxoon na importance ndaw li bu ci tolloo, waxambaane bi bu ci tolloo, ci mu sàkku ji xam-xam. Muy wax ci Tasawudu Sixaar mu ne: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa da nassu dalilun qat'i. Maanaam man sëriñ bi wax naa ne Yàlla kat dafa araamal ci bépp mukallaf bala muy def dara da ko war a jàngi ba noppi xam ko. Te loolu nag, loolu li ma la wax nii texte la. Texte bi boo demee ci Alxuraan nag ko ci fekk. Suñu Boroom subhaanahu wa taala moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa'lam annahu laa ilaha illa Allah. Bu dee ci tawxiid sax, nee na li nga war a jiital mooy xam-xam, xamal ne kat Yàlla kenn la, kon xam gi moo war a jiitu. Kon boo demee ci Jawharu Nafis, sëñ bi de ku feddali di wax ne: wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Mooy di def dara te xamoo ji lan moo ci atteb sariya, nee na loolu dafa araam, araam la def. Kon nag qaddim ala ibadatin taalluma, na nga jiital ab njàng ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi, comme ni ñu ko waxoon sax, mu taalif ci téere yu bari di soññee ci nit ki dafa war a jiital xam-xam ci lu ne. Kon waxambaane wala ndaw li bu ci tolloo, kon bala mu ne naam ne fa, bala mu ne naam, naam gi mooy lan? Mooy na bala mu ne génn ne kat man damay tasaare njàngale sëriñ bi, kon na xam njàngale sëriñ bi lan la ba noppi. Kon loolu la ñu war a jiital. Moo tax sëriñ bi di ci soññee, boo demee ci Maxaaliqu Niiraan, sëriñ bi di soññee ñi nga xam ne dañuy tëb rek bëgg nekk ci ay seex, bëgg nekk ci ay sëriñ, Te awuñu fi ñu war a aw, mooy demuñu sëriñ tarbiya mu tarbiya leen, demuñu sayxu taalim mu jàngal leen. Nee na ñooñu dañu mujj nekk ay junuudu saytaan, mooy dañu nekk ay soldaari saytaane yoo xam ne saytaane ci ñoom lay jaar pour yàq, te loolu nag baaxut. Kon am njàng moo war a jiitu ci lépp. Ñaareel bi mooy nag li nga jàng bala muy am njariñ faaw nga jëfe ko, faaw nga jëfe ko. Ndax jàng loo xam ne jàng lu mu bari bari, nit ki bu jeexal funoon yépp, jeexal ndabi xam-xam yépp, waaye nag taxul mu jëfe lam xam, loolu moo kuréer ñoo yem, moo kuréer ñoo yem. Te ak samara mooy meññet bi ñu séntu ci xam-xam mooy jëfe ko, jëfe ko. Ndax wax nañ ne xam-xam moo gën jëf. Loolu sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Xam-xam moo gën, wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man bihi xasal, lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun zal jam'i. Nee na xam-xam moo gën jëf, yow sama mbokk mi, te mooy cosaan li, mooy cëslaay li. Xam-xam mooy cëslaayu jëf. Waaye nag boo bëggee njariñ li, samara bi mu njariñ boo ko bëggee faaw nga jëfee li nga xam. Kon nag na nga leen boole ñoom ñaar. Kon waxambaane bi dëgg la am na xam-xam, waaye nag jëfewu ko, loolu du nekk loo xam ne luñ taamu la. Boo ko jëfee nag ci ngay mën a nekk li ñu tudde ñetteelu tomb bi, ci ngay mën a nekk li ñu tudde al qudwatul xasana, maanaam ci ngay mën a nekk royteef bu rafet, royteef bu baax. Royteef bi mooy lan? Mooy kiy woote, kiy tasaare njàngaleem sëriñ bi, dañu bëgg ci moom na nekk koo xam ne bala muy woote ci wax, na woote ci ay jëfam. Bala muy woote ci wax, ci jëf, na jiital jëfam, parce que jëf dañoo wax ne moo gën a dëgër wax. Nit ki loo wax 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 wax, loo mën a woote woote woote, waaye nit ñi gis la ngay jëfe lu wuuteeg li ngay woote, boobaa dañu fi wàcc ne yàq mu naqari. Kon nit ki dañoo wax ne kon faw mu am royteef bu rafet. Royteef bu rafet li koy maye mooy nit ki am na xam-xam, mi ngi koy jëfee. Boo koy jëfee nag ak donte sax woote woo ci làmmiñ, waaye xamal ne yaa ngay woote ci ay jëf. Ñu taamu ci yow nga am jikko yu rafet. Jikko yu rafet nag buñ ko waxee day dugal lu bari. Mooy nit ki nekk koo xam ne day am amaana, day am kóolute, day nekk koo xam ne day dëggu ci ay waxam ak ci ay jëfam, day nekk koo xam ne day jox cër ay moroomam, ay moroomam moo xam dañoo bokk liñ gëm wala bokkuñu liñ gëm. Nit ki bu nekkee ne moom nit nit la rek, da nga koo war a jox àqam ba mat sëkk, nga respecté ko comme moom nit la ne yow. Waxu sax nit ñi, waaye day dem ba sax ba ci ñi dut doomu aadama, ñi nga xam ne yow ak ñoom yéen a bokk ku leen bind. Te bu fekkee ne Yàlla di jël temps di bind doomu aadama wala di bind mbindeef, jàppal ne yow Yàlla temps bi mu jël ci yow moom la jël ci ñeneen ñi. Nga jàpp ne kon nit ki kon waxambaane murid bu tollee foofu, kon li muy war a jàngal, li mu war a tasaare njàngale sëriñ bokk na ci loolu, mooy mu nekk royteef bu rafet. Royteef bu rafet nag nekkut ci ay wax rek, waaye li ko jiitu mooy jëf yoo xam ne moom la nit ki di am. Kon nit ki am na xam-xam, nit ki mi ngi jëfe xam-xamam, kon nekk na royteef. Waaye ndax da ci yam? Déedéet, ñu ne la doo ci yam. Ni ngay tasaare njàngale sëriñ bi bokk na ci, ñu ne la yow am murit nga, waaw, nga ne damay woote ci li nga xam ne moom la sëriñ bi nekkoon. Ci boo jàppee ne te loolu nga war a jàpp normalement, da ngaa jàpp ne sëriñ bi yoon wi mu nekkoon mooy yoonu lislaam. Moom wax na ko ci wax yu bari bari, woote wul yoon wu bees. Dafa fekkoon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon mu xaw a raaf, mu raaf lool sax, moom la jël yeesalaat ko. Boo demee sax ci téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi tudde waxamaane yi, sëriñ bi wax na ko fa ci leeral ne kat yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loo xam ne moom bi mu fiy nekk, bi mu ñëw, dafa nekkoon loo xam ne nit ñi dañ ko bàyyi woon. Ci sëriñ bi li mu wax ne: tanabbahu yaa ayyuha subbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyil xunafa. Mu ne ñi nga xam ne mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu mi nekkoon, Dafa mel ne kat dafa am lu ci tàmbalee raaf. Buñ ko laajee li ko sabab mooy lan, mooy ne que nee na dafa mel ne ñi fi nekkoon te ñu baax ñi dañoo tàmbalee seen yoon yi nekkoon, nit ñi dañ koo tàmbalee bàyyi di topp yeneen yoon. Mu ne iz turika iqtifaaru asaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. Mu ne dafa mel ne nit ñi dañoo bàyyi, dañoo topp ay bidaa, bàyyi yoon wi nga xam ne moom la mag ñi nekkoon. Mooy mag ñi nag buñ ko waxee, ñi toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci jiitu, ña ko toppaat, ña ko toppaat ba ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñëwoon di leeral yoon yooyu noonu. Léegi dafa mel ne sëriñ bi dañ koo laaj ne ko waaye ñun buñ bëggee xam yoon wi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, lan la ñuy def? Sëriñ bi dénkaane waxambaane yi ci téere boobu Tazawudu Subbaan ne fasaari'u lil ilmi ajmaina naawina qasdallaahi naawina wajhallaahi tabi ajmaina. Nee na na ngeen wuti xam-xam yéen ndaw ñi. Kon xam-xam bi ma wax day ñëwaat foofu. Kon nit ki bu fekkee ne dafa nekk koo xam ne wut na xam-xam, waxambaane bi am na xam-xam bii nga xam ne moom la moo munta ñàkk ci moom mu xam ko. Nekk na koo xam ne mu ngi koy jëfe, nekk na roytee bu rafet, waru ci yem, dafa war a nag woote, dafa war a tàggat làmmiñam, dafa war a tàggat kàttanam gépp gu mu am, ne kat sëriñ bi lim nekkoon jàpp naa ne mooy dëgg, jàpp naa ne mooy li nga xam ne ku ci aw da nga àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala, ku ci aw suñ Borom subhaanahu wa taala dana la gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la gërëm. Léegi nag nga fas yéene cee woote. Woote gi nag boo koy def, waroo jàpp ne kat da ngaa war a forcer nit ñi ñu ñëw, déedéet. Waroo jàpp ne tamit yow da ngaa nekk koo xam ne man li ma nekk rek mooy dëgg, déedéet. Yooyu yëpp waru cee am. Li nga war a def rek mooy na nga gaaral mbir mi, na nga ko gaaral ci ni mu gën a rafete, ni ko suñ Borom subhaanahu wa taala waxee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Yow maa ngi lay digal nga woote yow yonente bi jëm ci sa boroom, waaye nag nga defe ko ci xikma, mooy nga teg ko ci maqasid, mooy ci yoon yi nga xam ne mooy yoon yu baax, waaye tamit nga teg ko ci waaraate bu rafet. Léegi nag lii bu ci amee ku wuy si alhamdulilah, waaye ku wuy siwul nag waroo jàpp ne kat moom dafa sànk wala dafa leneen, waaye na nga jàpp ne xëy na suñu Borom subhaanahu wa taala noonu la ko bëggee, parce que moom mi nga xam ne moo bind sax amul lépp li ko bëgg, ni mu ko bëggee ci ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi. Kon bokk na ci waxamaane am waxamaane murit ni mu war a tasaare njàngalem sëriñ bi mooy mu woote ji jëm ci. Woote googu nag dafa am ay jumtukaay yu ñu koy defee, te ginnaaw ñi ngi ci jamono yoo xam ne dafa am jumtukaay yu bees yoo xam ne yu gaaw la ci njàngalem tasaare ji ab njàngale, mooy li ñu tuddee wasaayu tawaasul ijtimaai, mooy réseaux sociaux yi, mooy mbaalu jokkookaay. Dafa mel ne kat mbaalu jokkookaay yooyu noonu lu gaaw la ci tasaare ab njàngale, ci jaare ko ci Facebook, ci jaare ko ci WhatsApp, ci jaare ko ci jumtukaayu YouTube, TikTok ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit ki mën na xëy di ci def lu ñu tuddee ay contenu yu baax. Parce que ginnaaw am na ñeneen ñoo xam ne dañ ci def ay contenu yoo xam ne nekkul lu baax, dañuy jàpp ne nekkul loo xam ne lu lislaam gërëm la, lu sëriñ bi gërëm la. Yow waxambaane murit bi, lan mooy sa taxawaay ci loolu? Ndax da ngay taxaw di seetaan? Ndax da nga naan kat fii ginnaaw ñii ñoo fi nekk, naa bàyyee penc mi, naa leen bàyyee penc mi dem? Déedéet. Lii sa taxawaay mooy lan? Mooy yow ginnaaw bi nga xamee ne njàngalem sëriñ bi xam nga ci loo xam ne xañ na jàpp nga ne ñi ñi des war nañ koo xam te xamaguñ ko, bul xeeb sa bopp, bul xeeb sa bopp, bul xeeb jumtukaay yi nga am. Kon nag da nga sabablu. Sabablu ci lan? Mooy nga tasaare njàngalem sëriñ ci réseaux sociaux yu noonu ak noo ko mënee, noo ko mënee. Te la ca des suñ Borom subhaanahu wa taala ak sëriñ bi moo koy eggale. Kon bokk na ñi tasaare njàngalem sëriñ bi, kon woote, waaye tamit woote gi nga jaarale ko ci jumtukaayu xarale yu bees yi, jumtukaayu xarale yu bees yi nga xam ne lu gaaw a gaaw la ci tasaare ab njàngale, lu gaaw a gaaw ci véhiculer li ñu tuddee ay information la. Juróom-benneel bi ci nit ñi waxamaane bi ni mën a liggéeyale sëriñ wala sax ni mën a tasaare njàngale sëriñ bokk na ci mooy xidmatu mujtama, mooy liggéeyal société bi, mooy liggéeyal leen ci côté bu nekk bu nga ko mënee. Moo tax boo jëlee yoonu murit li ñu tuddee alxidma siw fi xidma, nga xam ne liñ koy gën a dégg sax ak liñ concept bi bari na, waaye concept sëriñ bi bi nga xam ne moom la jël Nga xam ne mooy jumtukaay bi nga xam ne ci lay jaara jëm ci Yàlla, mooy alxidma. Xidma nag ni ñu koy firee bari na, waaye bi ci gën a simple rek mooy ngay liggéeyal doomu aadama yi te doo ci séentu seenu fay. Mooy ngay liggéeyal doomu aadama yi te doo ci séentu ku la fay, ku la jox dara. Innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala sukura, comme ni ko aaya bi waxee woon. Mooy ñun daal bu ñu leen jox lekk, ngeen lekk, jubluñ ci ngeen wax ñu sukkuraan, jubluñu sax ngeen remercier ñu, ngeen wax ñu jërëjëf. Te xidma boobu dafa am solo, dafa am solo, dafa bokk ci jumtukaay sax yi ñuy wootee. Murit gi bokk bari na fu mu tasaaru, te xidma moo ko fa yóbbu. Mooy nit ñoo xam ne xañ na am na lu ñu soxla ci loo xam ne mun di ñàkk seenum dund, ci ndox, ci courant, ci yeneen ak yeneen, ci ay hôpitaux, ci ay poste de santé yoo xam ne soxla nañ ko. Ñu gis koo xam ne dafa jóge fële ne moom murit la, wala ay daayira yoo xam ne dañuy dajale seeni koppar, tabaxal nit ñi ay jumtukaay yoo xam ne danañ ci faj seeni soxla. Loolu bokk na ci ni ñu wootelee sëriñ bi, bokk na ci ni ñu tasaare jàngalem sëriñ bi, parce que dañuy xam ne sëriñ bi kat nekkul koo xam ne ab jaamukat Yàlla la woon moo xam dafa ber ruqam rek ne man Yàlla rek laa tal, déedéet. Waaye dafa nekkoon koo xam ne da daan bàyyi xel doomu aadama yi, da daan bàyyi xel seen bien-être, ñoom seen nekkin da ko daan bàyyi xel ci. Te loolu la, loolu murit gi noonu lay doxee ba léegi nii, alhamdulilah. Te liggéey boobu dafa am solo, liggéeyal jullit dafa am solo. Li jullit nga defal ko benn xidma, benn service, te def ko te Yàlla rek tax. Bokk nañu solo si mu am li sëriñ bi nettali ci Masaalikul Jinaan, ci wax ne ëllëg suñu Boroom subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal jullit ñi, da leen di woo par kenn, da leen di woo ñoom ñëpp, da leen di woo ba ñu wuyu ko, mu ne leen: yéen mën ngeen a dem dugg àjjana te dara du leen fekk, duñ leen xisaab, duñu régler seen i jëf. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaalu lahum umdul janna bi gayri fitnatin wa gayri mihna. Ñoom ñëpp dañ leen wax def leen àjjana te du ngeen ci am benn natt, du ngeen ci am yenn fitna. Kon loolu day wane ne alxidma lu am solo la, nga koy defal julli ñi, nga koy defal nit ñi te doo ci laaj dara. Kon bokk nañu ni ñu tasaare njàngalem sëriñ bi, waxamaane ni mu mën a tasaare njàngalem sëriñ bi mooy nag nga def ko, nga def xidma boobu ñu waxoon sànq. Bokk nañ ci ni ñu tasaare njàngalem sëriñ bi mooy juróom-ñaareelu ponk bi, mooy nit ñi nag ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, ni ñu ko waxe woon sànq. Mooy koy jëflante rek nga jëflante mu jëflante bu rafet. Mu te la jëflante boobu noonu ci ngay woote, comme ni ñu ko waxoon sànq, woote nekkul rek ci ay wax. Woote jëm ci Yàlla nekkul rek ci ay wax ju bari, nekkul ci ay werante, nekkul ci ne man maa nekk ci dëgg, déedéet. Woote dëggantaan mu ngi nekk ci jikko yu rafet ak jëf yu baax yoo xam nit ñi dañ koy gis. Nit ku nekk ngay dimbalante ak moom ni nga ko mënee. Nit ku nekk ngay xool ci moom bëtub Yàlla bi ko bind, te bañ a xool rek jëmmam ñàkk soloom, déedéet. Même xaywaan bi sax, ni ko sëñ bi waxe woon ca, wala sax ni mu ko nettali ci Nahju Qadaayil Xaaj, ci biir ñaari bayit yu mu fa indi ne: waraahi fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Na nga sàmmanteeg bépp, maanaam Yàlla mi bind mbindeef yi, moom ngay gis ci lépp loo gis Yàlla sàkku ko. Moo xam ay doomu aadama lañ, moo xam duñu ay doomu aadama. Wanzur ilayhim bi ayni lutf wa safaqa. Nit ñëpp ne na nga leen xoole bëtu yi ñeewante ak bëtu yërmande. Kon loolu lu am solo la. Juróom-ñetteelu ponk bi nga xam ne moom moo ci mujj yi ñu jàpp ne nit ki wala waxamaane murit bi mën nañ cee tasaare njàngalem sëriñ bi, mooy mu def kem kàttanam ba lépp loo xam day boole jullit ñi mu dox jëm ci, waaye lépp loo xam day tasaare mu moytu ko. Nga xam ne day xër lool sax ci lépp loo xam ne mooy dajale jullit ñi, te bañ a jël kàttanam gépp di ko def ci loo xam ne day tax wute gi di bari. Te loolu ki ñu ko jàngal mooy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu. Boo xoolee sëriñ bu mag bi ci Tasawudu Subaan bi ñu waxoon sànq, parce que ci la ñuy référé wu lu bari, parce que dafa tombeek waxtaan wi. Sëriñ bi, bi muy gisoo sax, bi muy nettali, bi muy waxtaanee buntu bi njëkk ci Tasawudu Subaan, di waxtaane ñi nga xam ne ñooy di soññ waxambaane yi ci jàng li ñuy tudde al aqida, dafa wax ne: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal.
Wax ci ne fa qaddimul aqaida sunniya mujarradaat an fira wa miria. Nee na yéen waxambaane, maa leen soññ, bu ngeen ragalee gàcce tey ëllëg, na ngeen jiital jàng ci jëfe. Yemu ci, waaye muy na ngeen jiital pas-pas yi nga xam ne dafa tegu ci sunna. Mooy ci wàllu gëm-gëm dafa am pas-pas yoo xam ne dañuy jàpp ne moo tegu ci sunna, am yeneen yoo xam ne dafa jàddu yoon. Waaye nag mu ne maa ngi leen moytuloo ngeen jëm ci loo xam ne day jur ji daal, mooy werante, werante bu bari. Gis werante bu bari baaxul. Mooy nit ki xam ne loo werante werante ak moom, fekkee ci werante dong la, day mujj li ñu tuddee weerante. Mooy ku nekk rek day jàpp ne man li ma nekk mooy dëgg, te fas yéene naa du ma ci jukk. Te loolu nag werante lislaam bëgg ko, ndax nit ñi li ñuy werante daanaka du ci bare bari, ku ne da ngay jàpp fi nga jàpp ne man du ma ci jóg. Kon noonu loolu baaxul. Kon jullit bi wala sax murit bi te toll ci waxambaane, bokk na li mën a tasaare njàngale sëriñ bi mooy muy moytu loolu, muy moytu lépp loo xam ne day jur werante, day jur juyoo. Waaye nag lépp loo xam ne nag dafa nekk loo xam ne day jamxul kalima, mooy day boole baat yi, day wixndata sufuuf, mooy day tax nit ñi seen sàpp yi nekk benn, seen mbooloo yi nekk benn, mu dox jëm ci. Waaye moytu lépp loo xam ne day indi fitna, waaye day indi li ñu tuddee wuute. Te loolu sëriñ mag bi moo ñu ko jàngalaat ba léegi, buñ sukkandikoo ci ay njàngaleem ba léegi ci Tazawudu Subaan, ab bayit bu am solo woo xam ne mi ngi ko ci wax, mu ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Lii rek jàngale la, jàngale woo xam ne bayit la boo xam ne sax mën nañ koo sarfu ci ay téere yu bëree bëri. Maanaam boo gisee ab jullit nit wax laa ilaha illallah rek jeex na. Nee na bu ko noonooti, boo ko doon noonoo na nga ko yemale foofu. Bu ñëwee am na leneen loo xam ne mën naa jur juyoo, muy li ñuy tuddee ak turuq, mooy yoon yi nga xam ne mooy yoonu suufe yi, sufiyanke yi. Moom foofu tamit mu tëj bunt bi. Ni mu tëjee bunt bi ci Masaalikul Jinaan mooy mu considéré ni yoon yi fi Cheikh Abdul Qadir Jilaani bàyyi woon, muy alqadiriya, Cheikh Ahmed Tidiane mooy Tijaaniya, Saadili ak yeneen yoon yi, neen yoon yooyu yëpp musilatu ilayhi, mooy day eggale jëm ci Yàlla. Waaw, kon day eggale jëm ci Yàlla. Fa kullu wirdan yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaaw intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tidiane aw li siwaahuma min al aqtaab id kulluhum qataan ala sawaab. Ñoom ñëpp nee na sawaab lañ nekk, mooy ci jub lañ nekk. Kon nag bul xeeb nit ki parce que dafa cosaanu, day topp Yàlla jaare ko ci yoonu tariqa tijaaniya, wala day topp Yàlla jaare ko ci tariqatu qadiriya. Déedéet, sëriñ bi jàngalewul lool. Sëriñ bi li mu jàngale mooy yoon yi daal, képp koo xam ne gis nga mu jaar ci yoonu gaa yu baax yooyu, na nga respecté gëm-gëmam, na nga respecté loolu mu am, te yow nga gëm li nga gëm. Kon sëriñ bi kon moo ñu jàngal nit ñi tasaare njàngaleem, moo am njàngaleem. Ni ñu koy tasaare mooy ñu tasaare ko ci xam-xam, tasaare ko ci jëf, tasaare ko ci jikko yu rafet, tasaare ko ci woote jëm ca woote bu rafet, waaye tamit tasaare ko ci lépp loo xam ne day dajale julli ñi nga nekk ci yow murit bi, lépp luy tasaare nga bàyyi ko te fas yéene doo ca dox jëm. Kon nii la ñuy tasaare njàngale sëriñ bi, ñu indil leen ko xañ na ñu tomb, ñu tënk ko ci tomb yooyu, jàpp ne xañ na buñ ci doxee kat, képp koo xam dafa nekk waxamaande, nekk ab murit, mën nga cee jaare tasaare njàngalem sëriñ bi. Te tasaare njàngalem sëriñ mooy tasaare njàngalem lislaam bi nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm tey ak ëllëg. Kon nag xañ na fii la ñu wàccee sunu kàddu, di leen jox xañ na yeneen dig daje ci yeneen jataay, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.